Seen chaîne bii di SMS 221 TV, kii di Guy Marius Sagna, di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu war a daal di nekk taxawaayu état bu Sénégal jëmale ko ci lu waa Maroc di daan songee Sénégalais yu fa daal di nekk, daal di siy jàpp lu tolloog 17 personnes ba noppi daal di ciy rey benn commerçant buy uyoo ci turu Cheikh Diop. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Guy Marius Sagna ne réewu Maroc du réewu raciste, ñu ëpp si ñoom duñ ay raciste. Waaye nag ne ci événement bi nga xam ne moom moo doon xew te muy match final bi nga xam ne moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc, ne raciste yu daal di dëkkee ca Maroc te muy lim bu néew a néew dinañ daal di profité ci occasion bi daal di songu Sénégal yi nga xam ne seetaan match rek moo leen fa yóbbu woon. Ne si li ni mel, moo ngi sàkku ci autorité marocain yi ngir ñu daal di leen di aaral suñ frère Sénégal yu fa daal di nekk. Waaye tamit ne gouvernement bu Sénégal na taxaw temm ngir képp kuñ fa tëjoon ñu daal di fexe nuñ la andiwaatee ci réewu Sénégal. Waaye tamit ne na daal di taxaw temm ngir sénégalais bi nga xam ne moom lañ fa daal di rey te muy Cheikh Diop, ñu ubbi ay enquête daal di leeral lan moo sabab ay nit daal di ko fay rey ak daal di teg loxo ñëpp ñi nga xam ne dañoo daal di laale wala ñu daal di taxee lu sabab kookee di Cheikh Diop daal di génn àdduna. Si li ni mel, lu mot a daal di jàpp rek moom mooy que ne autorité yu bees yi ci lendemain match bi lañ daal di yónnee quatre officiers ngir ñu dem ca Maroc ngir daal di teewee enquête yi nga xam ne moom la ñuy daal di amal jëmale ko ci deewu kii di Cheikh Diop, di akub commerçant sénégalais bi nga xam ne ginnaaw ba match Maroc Sénégal bi jeexee la génnoon di doon manifester, ay marocain daal di koy téye, daal di koy dóor ba mujjee génn àdduna, ba noppi daal di koy abandonné ci benn plage bu daal di nekk foofee.